Ne Ousmane Sonko, le premier ministre, day entretenir ay relations amicales ak ay homosexuels, comme ni ñu koy waxee noonu la ko. Looloo tax moo sabab convocation. Lan moo si sa gis-gis?
Waaw, mais man li ma ci sama gis-gis daal jaaxal na ma tamit, parce que bu fekkente ne bi fi Macky Sall di nekk, amatu yi amoon 2021, ñoom dañ ne dañoo traduire Macky Sall haute cour de justice, tëj ko kaso ndax Macky Sall moo rey ñi fi newoon, te Macky palais la newoon toog. Comment il fait que waa Pastef yëpp génn ne Macky Sall moo rey ñi fi newoon? Léegi ko Cheikh Omar Diagne génn ne Ousmane Sonko responsable la ci li am université, mais loolu Ousmane Sonko moo taxaw Assemblée nationale ne maa joxe ordre maa.
Maa.
Bamba Cissé ba muy dem conférence de presse ne maa joxe ordre, ba Ousmane Sonko ne li ñu am bu laajee tey mu amaat, danaa ko damay defaat li ma defoon. Léegi bu fekkee yaa jël, yaa joxe ordre sa ministre de l'Intérieur, ñu jël ay gendarme yóbbu leen ci biir université boo xam ne defuñu dara, da ngaa tëj campus bi, ñu ñëw aj seen loxo baare ko, nga ne yaa jël seen responsabilité def ko. Kon bu fekkente ne faatu am na fa, bu enquête bi dee am, bu ñu demee au profondeur, su fa gendarmerie duggul woon, kon dee du am, kenn du tëb ci fenêtre. Kon ki joxe ordre pour gendarmerie dugg ci biir, ak bi mu ko joxee ordre, ka exécuté ordre ba ak ña dugg ci biir, ñooñu ñëpp dañ nekk ci mise en scène bi. Ablaye Ba nag, ndax gendarmerie moo ko rey, waaye damaa yaakaar ne bu gendarmerie duggul woon ci biir, ba affrontement am ci biir, kon ay cocktail molotov du fa génn ba doomu aadama ba bakkan di ca faatu quoi. Dama jàpp ne nag lii baax na ci Pastef, parce que bu Pastef ñëwuloon au pouvoir, kenn du démasqué kan mooy Ousmane Sonko, kenn du démasqué kan mooy waa Pastef. Parce que bu dee Cheikh Omar Diagne dafa wax loolu, ñu jël ko ne Cheikh Omar Diagne ne loolu am. Man de, bu Ousmane Sonko bi mu taxawee di wax ne maa damaa tiit, parce que li ma xam, ordre sécuritaire, li ci ëpp procureur kii nu mu tuddati, gouverneur ak préfet ñoo doon jël yenn ordre yi. Ñëpp xam nañu université kenn amul droit jël ay forces de l'ordre di leen dugal ci biir. Ay étudiants dugg di xeex, moom duggoon na ba biir université di jubilé ci jamonoom bañ koy xeexal ci Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, parce que xeexuñu woon bourse, xeexuñu woon dara. Da doon bës lu ndiggam bañ jiñ ko viol. Mu waxal Mame Mbaye Niang loolu dëgg, mu porté ko plainte diffamation, mu génn def appel à insurrection, bind poste nekk day ko gars yi xeexal, dañ ko bëgg a faagagal. Gars yi dem nañ ba taal amphithéâtre université, yàq ci àll réew mi toll ci 246 milliards. Ba pare 89 personnes dee ci, te 89 personnes dee ci, soo nee ci kaw Ousmane Sonko la. Ñu ne déedéet, Macky Sall warut a nekk sax candidat uni wala nangam ak nangam, parce que bi mu yor nguuram 89 personnes da ci dee. Léegi comme Macky Sall moo responsable loon ci 89 personnes yi, te Macky Sall neewul maa joxe ordre, sécurité wu Sénégal, bu réewu Sénégal, di armée républicain, di gendarmerie, di police, ñoo doon jël. Moom mu dem jël ka fa nekkoon di spécialiste nekk armée, jëlee ko fa, indi fa avocat, jëlee ministre de la justice bi nga xam ne Ousmane Diagne kuy pratiquer droit la, ne dama fi indi Yacine Fall, parce que Yacine Fall xamul ci droit dara, mais ko arrogant la. Waaw, loolu yëpp nan nga ko mën a tegee ci biir réew ba pare génn ne maa joxe ordre, maa dama am information ne université nangam war na faa xew, dama am information, ministre am conférence de presse ne maa joxe ordre. Sénégalais yëpp ne li ñu xamoon mooy gouverneur ak préfet ñoo doon joxe ordre quoi. Kon dama ne bu dee daal enquête am na, bu dee ak ki joxe ordre, bu ñuy cité ay responsabilité war na ko, ndax gendarme yi, bu ñu toogee seen i caserne, bu ñu leen joxul ordre, du ñu dem di dugg. Mën nañ dem encadrer buntu université, mais duñ dugg, duñ franchir biir université di dugg ci biir. Suñ nee Cheikh Omar Diagne dafa ne Ousmane Sonko dafa am agenda, man de góor jigéen du ma ko jiiñ benn jullit buy dund ci àdduna ne du ma teg am relation ak ay góor jigéen. Nag bi mu faloo mairie Ziguinchor, am na ku mu fa njëkk a recevoir ci mairie ba. Bi ñu ko seetaanee, gis naa sénégalais yi génnewaat ci internet bi kooku fu muy taxawee di jàppale ñuy dundal ñu doxal góor jigéen. Diomaye Faye bi mu faloo premier ministre, dal na fi ab premier ministre boo xam ne bi mu demee fekke nañ fu muy seedee benn mariage boo xam ne mariage góor jigéen la. Loolu yëpp bu amee ci réew mi, Ousmane Sonko indi Mélenchon biir université Cheikh Anta Diop, muy ñaari parti politique bu mu doon dajaleel. Kooku mu indi woon di jiite parti politique bi daal ne man kat maa bind projet de loi bi daganal góor jigéen France. Loolu bu Cheikh Omar Diagne ne am na ñu mu luy jëflanteel ñoo xam ne dañuy daganal góor jigéen, wax dëgg Yàlla moo fi invité Mélenchon. Comme invité woon maire Ziguinchor, nit ñi génne nañ ci internet bi ne moom la, man moom la ak du moom. Ndax góor jigéen li fekk fekkoon nit ki di tëdd mënoo assuré na moom góor jigéen la. Mais am na ñu mu lëkkalool ci nguuram, ñoo xam ne jot nañ fay ñëw ñu teg leen bët. Ñooñu kat dañ ne ñoom kii nee na maa daganal loi góor jigéen France. Kee gars yi wane nañ ne Diomaye Faye ki mu njëkk a dalal, parce que fii koo fi mën a dal rek Sénégal léegi. Ñaareel ba moom waxoon na fi su ma amee majorité Assemblée nationale criminaliser loi homosexuelle, góor jigéen.
Te bu mu ñëwee fii moo ne góor jigéen dañ koy toléré, ñu ngi leen di gérer. Maanaam la ma waxoon ci biir université ba permettre na li fi am ci ay góor jigéen ci 2 at yi ñoom ñu nekk pouvoir. 1960 ba ñu amee indépendance ak léegi amu fi. Parce que bu fekkee radicaloon na sa ànd sàmm jikko yi ne fi, ñoom ñu ne bu ñu amee majorité criminaliser góor jigéen, nga ñëw naan da ngay def ay loi parcelle ak yu nekk foofu, yooyu ay tappale ki caaxaan la. Li ma gëm nag mooy Cheikh Omar Diagne ak Maître Moussa Diop ñoo àndoon di xeex Macky Sall.
Maître Moussa Diop.
Te Macky Sall moom, quel que soit alpha, respecté woon na liberté d'expression, parce que amul lu ko fi waa Pastef waxul. Bu dul amatu 2021 bi ñu commencé taal dëkk bi, ci lañ leen commencé jàpp. Mais liberté d'expression, Macky Sall mosu cee sonal benn doomu aadama. Di ñaan nag Cheikh Omar Diagne ak dignité am ak ngorom dina dem uyu ji, Moustapha Diop ak dignité, Maître Moussa Diop ak dignité am ak ngorom dina dem uyu ji. Gëmu ma ne dañoo wax ne Ousmane Sonko góor jigéen wala leneen. Am na ñu muy lëkkalool ñoo xam ne lëkk ñëw nañu fi, ndax parti politique am Mélenchon dañ ne parti politique la, mu parti politique. Yow France, parti politique bi nga njëkk indi Sénégal di lëkkaloog moom dem université, kooku moo ne moo daganal, moo dafa posé loi bi daganal góor jigéen France. Mais kooku léegi, kooku lan la léegi, Cheikh Tidiane? Loolu léegi loolu lan lañ ko bëgg a tuddee? Ba pare ñëpp dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko bu ñëwee pouvoir day criminaliser góor jigéen, ndax waa Pastef gépp dañ ko doon campagne ànd ak am ànd sàmm jikko yi ne ñoom dañuy criminaliser góor jigéen. Lan moo tax Ousmane Sonko mënta criminaliser góor jigéen, loi buy criminaliser góor jigéen?
Mais durcissement bi ay peine criminelle la am. Durcissement.
Non, xam nga durcissement, gars yi waxuñu woon lool.
Waxuñu woon.
Waxuñu woon lool. Macky Sall daf ne la woon li fekk ma fi ne, kenn du fi góor jigéen du fi dox. Dem ci àdduna bi yëpp wax ko. Xam nañ ne pays laïcité lañ yor, mais ñoom ba ñuy pousser Macky Sall pour mu criminaliser góor jigéen, dafa am lu taxoon ñu ko doon pousser pour faible ko entre ak occidentaux yi. Léegi ñoom tey ñoo posé ci ñoo féete ci position boobu. Ñëw naan dañ Sénégal. Man, Yàlla ma Yàlla baal, sama doom dama ko mës a jëndal cinq paires daal training. Benn dàll bi am couleur bu rose. Amul couleur yu bëri, multi couleur de, mais benn couleur bu rose rek moo ci nekk. Ma ñëw, papa jël ñaari paires dàll yi, sepp benn bi quoi, ne ma: "Papa, dàll bi moom du ma ko sol." Ma ne ko: "Papa, lan la?" Mu ne ma: "Papa, dàll bi dafa am couleur góor jigéen." Ma ne ko: "Papa, lii benn rose rek moo ci nekk." Mu ne ma: "Wuu papa, man du ma sol dàll bu am couleur góor jigéen." Léegi ma xam ne kon parents yi war nañoo mën a sàmm seen njaboot. Parce que man affaire góor jigéen yi dafa ma metti trop. Ay xale yu ndaw ñoo ci dugg, te leer na ma ne bañ ciy dugg, seeni parents yëguñu ko. Kon parents yi war nañu delluwaat yaraat njaboot gi, toppatoo seen njaboot, ndax sa doom doo ko bàyyi ci mu neex. Li ma la daan wax sànq naan la jukko ak valeur ak askan bi nga bokk ak xeet wi nga bokk, ca ngay xoolee yow kan nga war a doon suba. Damaa bëgg ñi ñëpp nekk Ndakaaru. Teewul am nga ay maam, am cosaan boo jógee. Xam nga di mbubboo man intellectuel laa, di roy tubaab wala ngay roy keneen. Nit ñi dañ leen war a delloo ci seeni maam. Kenn ku ne ñu xamal la, Cheikh Tidiane, fa nga bokk, lan mooy sa cosaan. Sa maam ya nekkoon ay roi démb, am lu ñu doon bañ. Yow boo ñëwaatee nga am loo xam ne jombalal nga sa bopp. Xale kenn du ko yar ba mu rus, da nga koy yar ba mu jombale, ba mu jombale boppam. Ma ne ba mu jombale boppam, ndax buñ ci delluwul, Sénégal li fi am bu tiit kum tiitalul jaaxal na ma. Ndax man affaire góor jigéen ñi du ma ko politiser. Li ma bëgg mooy askan bi yaraat seen njaboot. Mais li ma bëggoon mooy, xam nga, comme li ñu wax, mën nga ko criminaliser, am ku jaar fee def nangam ak nangam, mais góor jigéen kenn du ko jël di ko teg ci biir mbedd, ci biir mbedd bi. Te maa ngi ñaan kaso Rebeuss, wax naa ko keroog bi ma tabaxee bâtiment bu bees boobu di chambre 42 ak 52 ak 51, proposé woon naa administration bi ne leen est-ce que duñ ko yëkkatiwaat beneen étage ci kaw, def ko ay néeg yu ndaw. Mënoon naa am lu toll ci 16 chambres yu ndaw. Ba expliqué woon ni mel. Tey jii góor jigéen ñi ne ci biir kaso bi te am sida, mënoon nañu leen defal ay chambres isolées. Maa ngi ñaan sénégalais ak sénégalais yi, bu ñu mënee cotiser 100 ba 100 millions, teg ko ci loxoy administration pénitentiaire. Maa ngi gërëm Ibnou Faye di chef de cour bu Rebeuss, di gërëm directeur ba. Am nañ yéene ci changer condition wu détenu yi. Am na néegu chambre 42 ak 44 ci suuf. Bâtiment boobu mën nañoo toj dal bi, kuulewaat ko, yëkkatiwaat ay néeg yu ndaw ci kaw ba mën a isoler détenu yi nga xam ne dañu am sida. Bu subaa bu fekkee net sax nattuwaat nañu jàppati ko kaso, te nekkul ne affaire góor jigéen la sax, ñu testé ko fekk mu am sida, ñu mën ko def ci chambre isolée. Ndax condition de Rebeuss permettre wul détenu mën faa nekk ci lu dem, parce que lal paquetage ngay tëdd. Nga de góor jigéen boo indi ci kaso pare tëddal ko beneen góor muy tëdd paquetage. Condition yi nekk Rebeuss, mënoo isolé góor jigéen bi ber ko, mënoo leen boole ci benn néeg. Te boo leen boole ci ay nit nga leen di boole lawaat ci biir néeg, nga jël ku sida boolewaat ko ñoo xam ne ci benn néeg. Loolu lu doy waaw la. Nañu fexe ba jàppale ay cagnotte.
Ba mën a dajale xaalis, parce que mën naa am ministre des Finances préparé ñu ko woon ci budget 2026 bi. Sénégalais yi mën a wut cagnotte, cotiser pour mën a fexe ba sauver suñu moroomu Sénégalais yi ne ci biir kaso bi. Ndax am na ñu fa nekk ñoo xam ne defuñu dara, ndogalu leen fa indi. Man am na sama benn jarbaat bu fa nekk boo xam ne dama xamante ne woon ak yaayam ci benn moment bu may tabaxale ay nijaayam ay kër. Muy mu nekkoon un jeune ingénieur agronome. Benn xaritam ñëwoon rek, mu di ko déposé APIX ak auto société am ak tenue de travail am, ingénieur agronome la. Ndekete xarit bi daa yoon ay faux billets yu mu doon raxas, mu toog ci suuf di ko xaar pour yóbbuwaat ko ak jeune itam rek. Ndekete gars yi ci kaw dañ fay raxas ay faux billets, gendarmerie bu ñëw fa jàpp leen, ne ko yow yaa ko indi woon, ñu jàppale ko yóbbu. Nga xam ne auto service bi lañ jël yóbbu ba service bi sax mujjee nañoo jël si bu dem, mu nekk un ingénieur boo xam ne un cadre exceptionnel la di M Ndaw. Maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne ci kaso bi. Mais ñu mel noonu tax ma xam naa fa koo xam ne dafa jóge woon bitim réew, ñëw yóbbaale rek, yóbbaale dem Tamba, Kolda, di ñibbisi di yóbbaale, comme ni nga nekkee mag di dawal sa oto yow kese rek, nga seen kenn ci arrêt, nga ne xaaral mu yóbbaale pour en cas su ma tojee pneu wala dara mu jàppale ma. Ndekete waa ji dafa yoroon ay faux billets. Xam nga boo localisé waa ji, du oto bi nga localisé. Ñu jàpp waa ji ne ko yéen ñaar yéen a ànd dem, yóbbu ko ci biir kaso bi. Am na ñu ma fa xam ñoo xam ne ay taximan lañ. Oto moo jógee Thiès yëpp ay xar bis ba ñëw Thiès yekkale ko. Ñi yor xar yi jël ñaari taxi Thiès, jël xar yi yëpp ci biir di ko yóbbu Dakar. Gendarmerie arrêté leen ci diggante bi, leen contrôlé, woo ñi ñett ñi yeboon xar yi, di leen laaj fan ngeen jëlee xar yi, téye leen ci oto ba mu yàgg, ñooñu daw dugg ci biir mbooy gi rëcc. Ñu jàpp ñaari taximaan yi, yóbbu leen ci kaso bi di xaar bañ gis yi ñële.
Bañ gis ñële.
Nga xam ne bàyyi jàmbur bu doon dem liggéey. Cheikh Tidiane, ñun jaar nañ kaso, mais bu ñu fa génnee ñi nga xam ne defuñu dara ci biir kaso bi, Yàlla xam na ne war nañoo mat, war nañoo toll ci lu mat 70 %. Ndax gis naa ne boo fa demee, aqulaay taala lañ lay wax, ñu bëri tuuma moo leen fa indi, ñu décherché leen ba pare bàyyi di i yetta saay. Sama xarit maa ngi koy nuyu di ko baax, di nuyu Ardo Sow sama xarit. Ñoom ñëpp ci biir kaso bi lañ daje woon ci ay erreurs yu leen fa dugaloon, waaye ñoom ñëpp Yàlla génne leen ci kaso bi jàmm ak salaam ba ñu ngi seen biir kër. Ndax Rebeuss dama dem ba man ak détenu yi ñu doon famille. Voilà, ndax dama fa ñëw, man du seen sama problème garaawul, man 6 mois laa fiy tëdd, mais nga fekk fa ñu def 15 ans. Man fekk naa fa ñu condamné à mort perpétuité. Gis sama lal ki nekkoon ci côté bi 20 ans lañ ko tëj. Am na nit ku ma doon may café, benn chef de homme de chambre, 19 ans la def biir Rebeuss. Nga xool kon te léeg-léeg ñu tëj fa nit. Keroog am na suñu benn booy bi ñu doon indi lekk, nga xam ne mooy doon suñu boolu lekk yi, man ak Farba ak suñu waa ak secteur bi ma nekkoon Apala. Booy bi génn na, 5 ans lañ ko fa téye. Mu ñu xëy benn jour rek woo ko, bàyyi ko, ne ko defoo dara. 5 ans, c'est dur. Fallou gis ngeen ko bi mu génnee dem Walfadjri di wax. Fallou boobu def na fa 5 ans, bu ko Lat Diop jël woon avocat du yomb. Ñenn ñi dañ leen di jàpp, seen parents yi néew doole, duñu amee lu ñu jëlee avocat, ñu ngi fa tëdd ci kaso bi di xaar Yàlla. Vraiment c'est dur, c'est dur, c'est dur. Di ñaan Sénégalais, li ma leen di wax, bu leen ko caaxaanee, ut leen collecte de fonds, ngeen dajale xaalis yóbbu ko ci administration pénitentiaire bu Rebeuss. Ka ma fa xam di directeur di ku jub la, chef de cour ba ma fa xam ku jub la, ndax ñoom lu ñu mën a def pour kaso bi amélioré wu, ñu ngi koy def. Waaye ñun Sénégalais yi ñoo war a jéem a góorgóorlu mu sauver suñ moromu détenu yi ne ci biir kaso bi, ba détenu yi am sida ne ci biir duñu leen wàcc. Man Ablaye Ndiaye de engagé wu naa saa na ma waxoon chef de cour ba may génn, saa yoo leen amee bâtiment boo xam ne da ngeen koy defar pour yokk améliorer condition de vie des détenus, semaine bu nekk ci sama dund may naa leen 3 jours yoo xam ne dinaa ko ñëw liggéey si ci biir kaso bi. Ba tey ji su fekkee Sénégalais yi dajale nañ lool dem teg ko ci loxoy chef de cour ak directeur, man Ablaye Ndiaye dinaa dem àndaat ak ñoom ci biir kaso bi, liggéey ko ba lépp jaar yoon. Ma ne ko liggéey ko ba lépp jaar yoon, moins de 3 mois ñu jël détenus yi nga xam dañu am sida ba def leen ay chambre isolée, ba pare kaso bi nekkaat ci jàmm ak salaam, parce que loolu moo gën a dal xelu parents yi nga xam ne seeni doom ñu ngi ci biir kaso bi. Maa ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye tamit, di ko ñaan Ousmane Sonko ak ministre de la Justice, boo leen amee benn moyen financier boo xam ne mën ngeen ko am pour jàppale ñooñu, ngeen def ko, ngeen mën a ngeen def ko, parce que daal moo gën ci Sénégalais yi, moo gën ci Sénégalais yi fa nekk. Ndax kaso ba suñu morom Sénégalais ñoo fa nekk, ay délinquants newuñu fa. Sàcckat yi ne ci mbedd mi ni flagrant la ñuy def, ay une semaine la ñu fay tëdd dem. Ñooñu duñu yàgg kaso, dañuy dem ak a ñëw. Mais dafa am ñoo xam ne nattoo leen dal, ñu dafa yàgg te ñu ay nit yu baax, te ñooñu waruñu leen faa bàyyi ba beneen feebar di leen fa fekkaat.
Position de proposition da ciy baax, des fois ñuy contribuer te am na ci solo. Beneen ponk bi ñuy waxtaanee.